Bu boobaa bu kenn jóg ni waru fi am, parce que lii ñu yokk muy mandat élus locaux yi moo gën a grave, parce que 557 collectivités locales, muy maire wala président du département, lañ yokk seen i mandat. Ay junni junni conseil ñu yokk seen i mandat. Kon kasa ñu yokk mandat yi ñooñu, bu yokkee mandat, bu ko fi kenn waxee.
Te mën naa am probabilité.
Mais bien sûr, mën naa am kay, mën naa am kay, parce que may nañ leen ñu mën a yokk mandat élus locaux yi. Ni ñu mën a yokk mandat élus locaux yi lañ mën a yokk seen mandat.
Pour yow loi bi wërta may ja, mais dialogue politique
May ko gis nga fi 31 décembre, le 1er janvier bii nu jëm. Su accès maire yi nekk ci réew mi ak conseil départementaux yi, amu ci benn bu amati légitimité, parce que légitimité élection moo koy jox ku ñu fal, te élection askan mooy fal. Maanaam le ministre de l'intérieur, la classe politique amuñu sañ-sañ di jox ay nit ay mandat, ay di fal ay maire wala ñuy fal ay président de conseil départemental. Te loolu moo am fi mu toll. Moo tax bu fekkee ne dialogue bi moom lii rek lañ jubloon, kon def nañu.
Kon yow, pour yow gis nga ne dialogue bi amul benn njariñ.
Mais amul njëriñ. Déjà Famara Ibrahima Sagna kañ lañ waxoon ne moom lay doon, ba ñu ngi door a génne liste bi, te am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi ci liste bi, yëguñu ne bokkoon nañ ci. Loolu sérieux wut.
D'accord.
Gis nga Imam Maodo, nañu sérieux, c'est-à-dire nañu Sénégalais duñu ay dof, nañu leen jox seen cër. Maintenant nag jàpp naa ne Sénégalais yi ñoo nangu rek, parce que nag boo xoolee Sénélec bi mu yokkee prime bi te def ko ci dëgg, Sénégalais dañ ne yàcc na yasar. Barkaat yi démb, directeur des transports daa xëy xëy ne permis yi yàq, permis yëpp léegi baaxatuñu, dañuy dindi permis yi. Ñu ne déet, ñu ne plaque immatriculation woto yi dañ koy soppi. Ñu ne déet, ñu ne carte grise dañ koy soppi. Waaye nag loolu bu ñu ko defee, yow mi nga xam ne yaa moom woto bi wala yaa moom permis, yow lañ koy fayuloo. Te loolu muy loo xam ne tëruñu ko fenn, parce que permis de conduire ab diplôme la boo xam ne da nga koo passé, ñu jox la ko, ñu ne la 10 at la yem, ñu xëy xëy ne la baaxatul. Ki koy remplacer kay moom moo war a fay li mu ci war a def. Waaye yow waroo ko fay. Waaye malheureusement Sénégal yi moom dañ leen a yàgg moom. Ba ñaare lu ñu leen teg rek ñu nangu ko.
Mais Guy Marius Sagna jàpp nañ ko ak ay ñoñam, war nga ci am lecture, parce que ñoom li leen yëkkati woon mooy courant bi ñu yokk malheureusement.
Mais absolument, parce que loolu Sénégalais yi war ñoo waroon a wàcceeg ñoom ci mbedd mi, mais ñoom li leen war a def nañ ko, parce que gis nga imaam li ma waxoon sànq rek, boo gisee lu bon moom war nga caa wax ba ñaawlu ko, ba ñëpp xam ne ñaawlu nga ko, nga jëf ko ba ñëpp xam ne bëggoon nañ nga mu deñ. Bu loolu jàllee nag, su boobaa mën nga toog te muñ. Sénégalais yi nag ñoom dañuy jëkki li ñu war a mujjee muy muñ. Muñ dañ koy mujjee, kenn du ko jëkki.